Moom mu ñëw indi ñu ci ay leeral. Bismillah.
Voilà, question bi mooy ñoo dégg sànq Mbàkke Saaxo ni buntu nabi moo tëj, mais rasul tëjul. Te suñu boroom subhaanahu wa taala saxal ni rasul boo gis day nekk nabi, ndax nabi mooy al muxbir, ki Yàlla informé. Yàlla balaa mu lay yónni foog mu informé la. Bu la informé nekk nga nabi, mooy ko Yàlla jox xibaar. Nabi mooy ko Yàlla jox xibaar. Léegi nag mu yónnee la so mu léegi yónnee nag demal nga waxal ma nangam, mooy léegi nekk nga rasul. Kon Yàlla bu ne kaste ne buntu nabi yi, kon amul kenn ku Yàlla di informé ci. Léegi bu la informé lu mu la yónnee, léegi naka la Yàlla yónnee ni te wax ko dara? Day indi dalil boobu incha Allah. Deuxième bi mooy suñu boroom dafa wax ci sotu Safaat 14 15, mu ne yonent bi sag bu masaana wan, waxul jàng de, wan yéeféer yi miracle, dañ naan lii kat njabar la bu leer. Wa iza ra'aw, bu ñu gisee, kon waxul bu ñu déggee, dafa jàng ñu dégg, déedéet. Kon lu ñu gis la. Kon lu ñuy tari déggoo ko, gisoo ko, da nga koo dégg. Kon lii dañ ko gis. Wa iza ra'aw ayatan, bu ñu gisee ab kéemtaan, yastasxiru, dañuy saboté loola. Dañuy wax xaaloo in haza illa sihrun mubin, lii njabar la. Comme ni Firawna waxoon Muusa: aji'tana li tuxrijana min ardina bi sihrika ya Muusa, da nga ñëw suñu dëkk bi ba nga ñu fee génnee ngir sa njabar yi, muy miracle yooyu mu la wanoon. Kon nag ñu laaj leen, Yàlla ne yonent bi daan na wan yéeféer yi ay miracle, yéeféer di wax ne njabar la. Léegi ñu laaj miracle yooyu, bu dee Alxuraan kese ko Yàlla jox, ana miracle yooyu ci Alxuraanu karim? Ak tamit rasul bu ko Yàlla yónni, naka la ko yónnee? Ndax day wax ak moom waa du wax ak moom, incha Allah.
Bismillah, xorom def naa dégg nga question, nga ubbi sa micro, bismillah.
Voilà, man comme que waxu miracle laa fekk. Bon, loolu laay ñëw ci loolu laay wax rek, après ma wàcc dem dallu ji parce que dama war a suba damay teel a xëy quoi.
Ok, d'accord, mais daa am question tamit moom la Oustaz Aba bàyyi ba pare, da nga ñëw ci question yi, après nga choisir sujet bu la neex nga ñëw ci. Parce que à la base sujet bi mooy ndax yonent dina ñëwaat ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu moo nekkoon base sujet bi.
Waaw, non, dafa wax.
Oustaz Aba am na ay laaj yu mu fi ne lu mu fi bàyyi.
Sëñ bi dafa wax Ma ne li mu wax dégg naa ko bu baax a baax, dama ne.
Léegi ñu laaj ci ñëw. Waaw, kon
li ma fekk pa Assane bi di wax ci loolu laay wax. Voilà, parce que moom bu la nee mën nga ma def grand écran.
Non, mais balaa ñu laaj grand écran wala lu mu ci doon, dafa am sujet te ni moom la ñuy waxtaanee ba pare.
Sëñ bi daf ma grand écran, ma leeral li ma bëgg a leeral, après dem, amul problème.
Di nga ñëw sujet bi, doo ñëw dégg sujet bi.
Est-ce que ci sujet bi.
Nga ñëw ci laaj
Grand écran.
Waaw, mais ci li nga wax ni, mais ci li nga wax ni laa war a wax. Aba, ci li nga wax.
Bu leen ko def, bu leen ko def grand écran benn yoon.
Où est le problème?
Benn yoon.
Def benn yoon grand écran, defuñu ne benn yoon grand écran. Waxal nga wax, defuñu ne benn yoon grand écran, waxal li ngay wax.
Ah waaye yéen xanaa buggu leen, buggu nekkoo leen di laaj miracle yi fu mu miracle yi fu mu nekk Miracle yi, man loolu laa bëgg a leeral rek, wàcc sëñ bi.
Mais yow léegi yow boo def grand écran. Leeral fi nga taxaw, leeral fi nga leeral.
Ñoo ngi lay
Waa léegi bëggoo leen nit ñi gis alxuraan quoi, nit ñi seetaan, bëggoo leen ñu gis alxuraan.
Yow ñoo ngi lay déglu, xorom.
Gis nga lii la bëgg. Su ko defee mu dagg lii dem ne wala
Dama affiché dara may ñaan pour nga def ma, pour ngeen def ma grand écran pour que nit ñi seetaan gis li ma affiché lan la.
day ñëw ngir wax lii Imposé loo xam mënul nekk. Su ko defee mu dagg ko, ñu dem naa wax leen ñu bañ a ma nangam.
Ah.
Lii lay def lii, mais ñëwul ngir dëgg. Loolu lii moo ko tax a jóg.
Waa léegi amul problème, boo mbokk yi, amul problème. Waa léegi baal ma wax léegi. Léegi baal ma wax, amul problème, comme que def leen ma grand écran, amul benn problème. Dama ne Dama ne nit ñi dañ doon laaj yonent bi ay miracle.
Bàyyi ko mu wax te waxal, bismillah.
Yàlla wax yonent bi ne ko waxal nit ñi ne leen awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitab yutla alayhim inna fi zalika la rahmatan wa zikra li xawmin yu'minun. Miracle la, miracle yi ngeen di wax ni la nit ñi doon laaj. Yonent bi ne leen, Yàlla ne yonent bi waxal ne leen ndax alxuraan ji ñu wàccee ci yow nga leen koy taril, ndax doyu leen? Ñi doon laaj miracle la yonent bi wax loolu. Léegi yow Aba nga ñëw fii 2025 jàkkaarloog nit ñi, sol say verre, rangale say téere, di laaj nit ñi miracle yi fu mu nekk. Donc yow du yow yaak ñooñu yéen a yam. Man loolu laa jàpp de. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Foo jëm?
Bul daw de.
Jarul nga wax salaamaaleykum, ana nga? Jarul nga wax salaamaaleykum. Xam nga, Moustapha, Moustapha, xaar leen, xaar leen tuuti rek, xaar leen tuuti. Alhamdulilah, alhamdulilah, may ma, may ma, may ma, may ma. Moustapha, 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 ak gars yi, il ne faut pas être trop démocratique. Parce que ñoom bu ñuy yéeg dafa am lu ñuy jël fas yéene koo dagg wax seen soxla.
Loolu la, wallaahi, loolu moo ko tax a
Ñun nag dañoo baax ba nga xam ne boo ñëwee dañ lay ubbil pour nga andi say argument, tandis que ñoom koo xam ne mu ngi bind, mu ngi nekk ci suuf di bind naan ay yéefar ngeen, ba pare ngay dem naan salaamaaleykum wa rahmatullah. Ay yéefar loo koy wax salaamaaleykum wa rahmatullah? Kon moom benn message la amoon bu muy wax, loolu rek la woon. Ñun nous sommes trop démocratiques. Boo demee ci live Mbacke Sakho, bu ñu gis sax dañ lay bloqué.
Léegi Gis nga li mu bëgg, bu subaa lii lay dagg, dugal ci ay waxam, def ko vidéo. Li mu wax moo tax xaaral jóg tontu ko de, déedéet. Li ma wan ni ndeysaan ñi ñu jar yërëm nañu quoi, ñu jar yërëm nañu.
Mais Oustaz Tawa, kii su bëggee lu dagg dañ ko may muy dagg. Ginnaaw moom amul xam-xam bu mu jàngee aay yi. Xam ngeen xorom ñi dañ ko téléchargé ay aay rek, boo ko noonu aay bi ko jiitu wax ko jàng ko du ko jàng.
Wallahi kii vrai
Moo tax moom lii la mën mooy ne dagg ay vidéo di wax rek, gars yi di kontaan ci moom. Boo bëggee dagg dina bàyyi nga dagg ba doyal, yow amul benn problème. Bu ñëwee dañ ko bàyyi mu yéeg di dagg, nit ñi di xam ne liñ koy laaj mënu cee tontu ba keroog yow man xiyaam ku dul moom sax du ci tontu. Loolu laa bëgg nit ñi di ci bàyyi xel que ni xorom, waxuma la xorom, mais Mbàkke sax bu ñëwoon fii nii, li ñuy laajte ba keroog yomal xiyam kenn ci ñoom du ko tontu. Moo tax su ñëwee pour bëgg a dagg dara dañ koy bàyyi mu dagg. Ah, yéen tamit bu leen soxor, may leen ko.
Waaw, Moussa, Moussa.
Waaw.
Moussa, gis nga daw mu daw.
Gis naa ko kay.
45 kilomètres à l'heure, 45 kilomètres à l'heure la daw.
Daa gaaw de, daa gaaw.
Laa ilaaha illallah. C'est donc question bi, Oustaz, question bi diis na de, question bi diis na trop.
Léegi nañ bàyyi Kratos mu ubbi micro.
Xam nga yii ñoom dañu doon téye alxuraan te bàyyiwuñu xel yii. Moo tax yii bu ñëwee soog lay doon si ñoom, ndax ñoom dañ leen a gëm la woon rek ay quelques aaya jox leen ko ay chiffres ñu koy xool, xamuñ ci alxuraan dara. Léegi nag moo tax boo indee dara lu bees ci alxuraan karim, soog lay doon si ñoom. Mooy tey boo nee amul, weddi nga aaya bi. Yàlla kay moo ni carrément yonent bu leen masaana wan kon lu ko ñoom lu ñuy gis la, waxul lu nekkul yonent bi jàng ko. Yonent bi daan leen wan mbir, lépp loo gis ni lii njabar la rek, booy wanañ la mbir boo xam ne yéem na la. Waaw, in haza illa sihrun mubin. Da nga ne njabar la rek, li ñu la wan ba nga ne njabar la rek. Yàlla bu muy wax Moussa, lu mu wax gaa yi? Fa saharu ayuna nnaasi wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim. Dañoo njabar bëtu nit ñi, tiit loo leen, indi njabar bu rëy, njabar. Gis nga ba Moussa sax, fa awjasa fi nafsi xiifatan Moussa. Ba Moussa le bu gisoon tiit benn ko laa taxaf, bul tiit, innaka antal aala, yaay féete kaw. Kon li Moussa gisoon la, lu gaa yi gisoon la, muy ay njabar la Yàlla wax. Moo tax bi Moussa sànnee yat ba ci Firawna, dugal loxoom génnee ko mu leer naññ, Moussa dafa ni ko lii njabar nga indi pour bëgg ñoo génne suñu dëkk bi, sànniñ ci biti. Moo tax Yàlla wax yéen man ni ko boo musoon a ñëw wan yéeféer yi ay kéemtaan, ay signes yi wan ni Yàlla, signes yi wan ni Yàlla la yónni, dañ naan lii kat njabar la. Kon yonent bi daal leen wan lu ñu gis ba ñu yéemu ca, amuñu pexe, ñoo njabar la. Loolu nag yonent bi daal na wan anam ci alxuraanu karim, Yàlla ko saxal ko. Yàlla yonent bi daal leen wan ba ñoom ñuy saxal yi mu leen wan njabar la, waaye du lay jàng aaya ñu ko aaya njabar la, déedéet. Kon li mu leen wan lañ ne lii njabar la. Léegi nag loolu lañ soxla, ñoom ñu ñëw leeral ñu ci alxuraanul karim ana miracle yooyu yonent bi daan ne wan yéefar yi, wan ñu gis ko ba ñu lii njabar la, incha Allah. Comme ne alxuraan kese la Yàlla jox yonent man, waxuñ ko ñu di jàng leneen, déedéet. Lii leer na, incha Allah.
Leer na kay, jërëjëf. Badara Ndong, yaa ngi fi wala neew fi? Ndong Coor.